Assome Diatta.
Moom moo ko fa yóbbu. Assome Diatta, kan moo nangu mu jógee Casamance am gële dem militer ji ak Kër Massar Sud?
Yi am liste parallèle yi.
Non, xam nga même liste parallèle yi sax moom ci yu bëri moom moo ci ànd.
ñoo bañoon Moom moo cautionné.
Moo ko cautionné.
Moo parrainé quoi en fait.
En réalité, man dama jàpp ne le président Macky Sall, la mu war a xam mooy lu njiig njaag moom mooy njaag, parce que moom la Sénégalais yi sanctionné. Du leneen lu dul lool. Bu ko wekkee Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Oto, keneen ak keneen. C'est vrai que am na ci ñenn ñoo xam ne moom seeni comportement moom c'est à dénoncer, parce que arrogance, réewande, ba pare li jëm ci wàllum luubal xaalisu askan wi surtout, ñooñu boo leen tegee, mais nit ñi du ñu hésiter pour dindi leen fa. Mais en grande partie, la responsabilité incombe au président Macky Sall. C'est lui qui a fait ce choix, utilisé na pratiquement tous les subterfuges du monde pour jéem a xool nu mu gagné élection yi, mais malheureusement boobu Sénégalais yi ñu ngi koy xaar, parce que d'accord ñu ci politique am, d'accord ñu ci doxalinam. Dëkk bi metti na, impunité bi, mal gouvernance, luubal gi, wàllu mbirum góor jigéen gi, mbirum Mali, yooyu yëpp c'est autant de griefs et autant d'erreurs yoo xam te ne nii tey le président am na ci posture yoo xam ne même ci wàllum politique publique, orientation yeeg yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne Sénégalais dañ ko dajale doon toog di ko ci xaar pour sanctionner ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy jàngat avec lucidité bu mu ci war a am pour xam ne tey jii nii liggéey pour Sénégalais yi moom mooy li am solo benn. Deuxièmement, réew kenn du ko yor ci ay impunité. Loolu mënul continuer. Ay nit ñu leen buntu xatal, di leen dóor, di leen tëj kaso. Au moment où ci loo xam te ne nii defuñu lu dul exprimer la nga xam te ne nii sax yoon moo leen ko nangul, muy charte ndey réew mi, muy lan, muy constitution bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu jëm ci wàllum luubal gi, corruption bi, loolu yëpp, disparité yi nga xam ne am na entre les fonctionnaires, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc moom président Macky Sall na xam ne défaite bi défaitam la, parce que moom mooy jiite, moom moo def ay choix, mooy joxe orientation, moom mooy définir politique dëkk bi, loolu yëpp. Donc cette responsabilité là lui incombe. Il faudrait que maintenant mu xam ne bu mu ne kii la wala kële la, na xam ne dafa juum ci ay yenn doxalin, na réajusté wu, liggéey ba pare génn ci xelam aussi waxu troisième mandat, parce que tamit lii lépp bokk na ci lu tax Sénégalais yi wan ko ne lii munu fi nekk, parce que lu jëm ci wàllum troisième mandat, ku ko fi wax d'accord naa ci ñu bala, ku fa contre ñu génn la, dàq la. Yooyu injustice yooyu mënul continuer. Donc na xam ne défaite bi défaitam la, moom moo parier ci ñenn ñi, joué na, ñàkk na. Na xam ne la ko dese mooy ne liggéeyal la des ci réew mi, jéem a bind turam ci taarixu histoire u Sénégal, def na fi lii, def na fi lële. Bu ko defee tranquillement, en 2024 mu ut keneen koo xam te ne kii mun na ko teg pour la mouvance présidentielle, mu dem jonganteeg ñeneen.
Mansour, malgouvernance, corruption, ah, genre yu demee noonu moo tax indice 2021 de perception de la corruption daal di wax ni Sénégal moom mi ngi ci avancé coupable, ah, c'est-à-dire que instant bi perdre nañu ñaari poñ.
Maanaam corruption dafay gën a yokk.
Dafa gën a yokk.
Jéegoy njàmbaate xeex ko daa gën a gasax. Loolu la waa Forum Civil génne démb. Et mu nekk lu amul benn mbetteel. Am na yoo xam ne sax ci fond bi lay nekk, mun na xaw compliqué, laaj na nga décortiquer ko. Donte woon lépp dëgg lay doon, mais ci forme bi nii kese da nga gis ni lu bépp Sénégalais mën a comprendre. Yacine, ma jox la 5000 nga dem votel ma ci lu ñëpp bokk, nu mu tudd? Ma am sama carte ba nga dem voter, nga jox ma 5000 wala 10 000, nu mu tudd? Corruption la tudd. Ma jox la Jakarta nga am liggéey, te amoon naa li ma amoon, mais bi élection jigewul bugguma benn poste, faalewuma la woon. Loolu nan la tudd? Sans compter nag marché yi nga xam ni ci maire yi, jël sa doomu ndey ngeen créer benn entreprise nga jox ko marché. Gouvernement bi lépp corruption la. Barki démb maa ngi koy wax biig, yéen a ngi dégg gis ci journaux yi te kenn weddeegu ko, ñu ne SNCF ñoo moom TER. Te kenn weddeegu ko ba léegi 100 %. TER ñi koy exploité du ñu ay Sénégalais, mais marché yooyu noonu nga xam ni dañu ko def ci suufu Sénégal, di ko exploité Sénégal, di lekk xaalisu Sénégal, mais kan moo ci am intérêt? Bu fekkee Sénégal amu ci intérêt, Sénégal lu dul yéeg paas wàcc amu ko ci. Mais kon la moo ci xew ba mu demee noonu? Gis nga, corruption dañ ko nandal ci suñu ay deret, noppee guñu pour mu jóge fi. Fii ak modèle politique bii ñuy defee fii mu ngi fi, muy ŋàbbin woo xam ne bëggoo ñu xam noo ko ŋàbbee. Bala ma jooyee jàpp ñu naan état, état. Lan mooy état? Lu ay nit xalaat la, Nas ko def ko ci palang ni nañ leen jéem a dunde nii pour mën a gérer suñu société. Ma jox la benn exemple leewoon ni nit matul ci wàllu xalaat. Démb rek waa société civile ñu ngi koy wax ci élection yi, comme Barthélémy Dias nekk gagné maire ville ak maire commune, nekk te waajaluñu sax ci code électoral bu bees bi. Après buy dem ville bu Dakar, kan moo ko war a remplacer?
Ci commune, parce que am beneen élection.
Beneen koo xam dafa nekkoon tête de liste ba ñuy démarrer campagne mu démissionné, waajaluñu woon aussi lan mooy matuwaay yu ñu jël pour wax la ni bépp loi bu nit waajal dafay am lu ci matul. C'est-à-dire problème moral la ñu am boo xamante ni bi fii ak defuñu gestion inclusive, ni ñuy ŋàbbe li askan wi moom ñu ciy boole askan bi. Et d'ailleurs corruption bu metti beeg ñàkk faale gi leen askan wi faale ci li ñu leen ñàkk faale, ñoom ñi jiite te ñu dénk leen li ñu téye te xam ne amuñu ko woon bi leen ko askan wi joxul, mais moo tax ñu sanctionné leen sanction yu metti. Sanction yi sax da nga ciy jàngale corruption bi nga xam ne am na ci. Mais askan ñu ngi commencé yow ci wàllu boobu que ngeen jox ñu xaalis, dañuy lekk te du tee ñu def li ñu bëgg a def.
Kay loolu lañ def. Am na ku ma ne sànq, mu ne ma am na benn soirée bu amoon King Fahd, mbooloo bu fa ñëwoon ànd ak, mu ne ma mbooloo boobu la moo tax voté luñ ko, ma ne wax.
Duñ ko voté.
Non, ñu ci bëri.
Et concert yi nag, concert yi nga xam ne dañ koy def gratuitement, fay musicien bi 30 millions wala 20 millions pour mu tëgg benn 2 heures de temps, loolu mu tudd corrompre sentiment.
Loolu c'était pour neexal
Kaay leen fecc, féexal seen ay xol. Moo may leen ko ndox mu sedd ak sandwich ak 1000 francs.
Dañoo yéex Dañuy ñëw ànd ak yow lekk la parce que jàpp nañ ne xaalisu askan bi nga yor.
ñu de.
Buñ demee ci mbañ gàcce bi régler compte.
Sénégalais yi dañoo mature léegi. Da nga yor sa mallette wàcc si dëkk bi, jox leen koppar ñu jël, jox leen saaku ceeb ñu jël, jox leen diwlin ñu jël, dagg sayti si jox leen ñu jël. Bu demee si mbañ gàcc gi, isoloir gi, tànn ki leen neex. Loolu moom moo reflété ci élection Non, am na ñoo xam ne xam ñu sax yow boo leen oowee sa meeting, xam ñu sax yow sa bulletin nu mu mel.
Est-ce que duñu xool bulletin bi gën a rafet rek ñu jël?
Aka moo fi bari. Te puis corruption boobu ngay wax, Yacine, xam nga kañ lay feeñ? Suñu maire yi bees yi, buñ toogee, buñ demee ba toog, mu nekk maire yi nga xam ne El Hadj Ahmed Aïdara, xam nga yàgg naa dénoncé na ñu yoree Géejawaay, caxat caxatee suuf sa, yàgg na ko dénoncé. Ousmane Sonko kenn du ko jàngal lépp lu jëm ci wàllum utum koppar ak ñoom seen ak wàllum suuf seex yooyu yëpp. Gis nga maire yooyu fa nekkoon, ñu si bëri tey ji buñ tëddee du nelaw, ndax yenn ci ay dossier buñ ko génnaatee tegaat ko ci table ji.
Dina génn de.
Maire yu si bëri boo xefee ndungu sin la ñuy jubali. Donc coow li des na de fu mu nekk nii suñu maire yi bees yi nii.
Kon Lii moo tax, est-ce que du loolu tax résultat yi génnagul yow?
Am na ci maire yoo xam ne li moo tax ñu doon rey seen bopp pour toogaat ci seen mairie, parce que xam nañ dossier yu nga xam ne moo ngi sa mairie ba, ay problème yu dul jeex yu nga xam ne nii tey jii ñii fi toog tey jii bu ñu décidé génn yenn dossier tegaat ko ci table ji, maire yu si bëri tey jii yaakaar naa ne duñ def semaine seen kër. Ndungu si la ñuy jëm ndax dossier yi bari.
Kon dinañ recevoir ay bool.
Non, moo yee ñu accroché wu. Suuf si nañu ko yoree caxat caxatee. Non, am na maire yoo xam ne tey bu ñu tëddee duñ nelaw. Loolu moom bie boo ñu waajal ko sanction bi. Yéen a ngi ciy wax également. Xam nga président Macky Sall ma askan wi dañ ko sanctionné ñaari yoon. Xam nga message bi ñu ko joxoon ci weeru mars bi, dafa mel ni waxoon na ne dégg na ko, mais xam naa ni mu ko décortiquer moo des. Parce que bu ko déggoon tey ji du imposer moom base am wala ci localité bu nekk mu imposer fa ay nit ne nii nañu nekk candidat yi. Moom ay nitam ñoo ko sanctionné ci base boobu. Benn ñaar, askan wi sonn nañu ci ay politiciens yu nga xam ne nii bu ñu leen tëngee, ñaata ministre ñoo fa ne, ñaata député ñoo fa ne, ñooñu ñëpp tey ji est-ce que am na kenn ku si gagné si sa gox? C'est parce que askan wi dañoo gisul seen bopp peut-être si liñ leen fale ñu nekk ministre, ñu nekk député, waroon jàppale askan wa. Muy Tëngéej laa jël exemple, mais bëri na ci yeneen localité. Bu fekkoon tey askan wi gis nañ seen bopp ñoom si nomination yooyu, est-ce que kon dinañ leen sanctionner? Non, duñ leen sanctionner. Mais c'est parce que gisuñu seen bopp. Ñun booy seet ñoo fi ëppale ay ministre si localité yi, ñoo fa ëppale ay député yi. Xoolal liñ si am, mais dara. Tëngéej boo ña dee woon 1900 xaw ma ban année, buñ jógoon dinañ delluwaat seen i kër. Canal bee ñuy tëj, premier ministre bu nekk ñëw na taxaw fa te mënuñoo fexe ba tëj ko. Ay problème la yu nga xam ne askan wi loolu la ñu sanctionné. Donc te ñoo ngi jëm ci ay législatives, 6 mois la, n'est-ce pas?
Li ma gën a métti mooy Tëngéej.
5 mois, 6 mois.
Tëngéej Développé ay dëkk yu ko seq, créer ay villes artificielles.
C'est au mois de juin normalement. Yeneen ville Xoj Tëngéej.
Tëngéej amatul benn Ay pax, ubbi fay canal mu gën a salté.
Léegi da nga koy jéggi. Non, Tëngéej booy
Tëngéej amatul yoon.
Raser Sénégal.
Non, da ngay jéggi Tëngéej léegi.
Kaas ni non.
Arrêté.
Tëngéej Hôtel bu jag ba fa amoon sax Kumbalamb, léegi jaratu nit ñi soxlaatuñu ko, dee na.
Tëngéej moom ñu fa ko ñëpp, ñu fa dëkkoon ñëpp dañoo bëgg a
Ndax lan? Boo ñëw ci péage bi ngay jaar, da nga koy jéggi, soxlatoo ko. Station yi fa nekkee jaayatuñu, defatuñu chiffre d'affaires ndax oto yi péage la ñuy jaar.
Non, dafa dee. Donc ñi nga xam ne ñoo fa nekk nii tey jii, résultat yi génnagul. Ville bi ba tey ñoo ngi xaar diggante Omar Ciss Yewwi Askan Wi, Gëm sa bopp ak Aline Mar, waaye it Ismaïla Madior, fu nekk mi ngi accroché wu.
Vision di nga am
Fu nekk mi ngi donc ñoo ngi toog di xaar. Ñoo ngi toog xaar. Ka fa nekk moom, ki nga xam ne moo war a nekk président conseil départemental bi, ki nga xam ne moo war a nekk maire ba, am na liggéey bu nga xam ne mu ngi koy xaar bu diis, te Tëngéej soxla nu dëgg nag ko jàppale, ndax si taarixu réew mi la bokk.
Ne ko pas que Tëngéej.
Non, du Tëngéej rek, mais ñun nag xam nga man Tëngéej laa dëkk, sama bopp laay waxal. Ayca, yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci lajju président Macky Sall, noonu la ñu ko tuddee. Fu mu nekk nii mënees nañu wax ne bu doon ab guux da jàllagul ba léegi ci pour gi, mi ngi tàkk ci boli gi ba léegi, ndax nag na mu lajjee fu mu nekk nii tax na ñu ne mi ngi yëkkati ay menaces. Ña muy menacé ñu bëri, ñu ngay jàpp ne kon bëri na ci ay responsable yu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, waaye it ay ministres yu nga xam ne soo mayul de ak defaraat bu amee ci gouvernement bi, ñoom dañuy féete côté. Kon nag bi boo ñu xam ne ñu ngi préparé signer ay décret yu nga xam ne ni da leen fay jëlee, ña tegaat fa ñeneen. Ku xam sëriñ bi boo na nga dem ñaanlu ji, te xam ne nag dogal ba soo meetul dana wàcc. Yéen kay groupe des médias ñëw ci njombe li nga xam ne moo dal suñu kaw takkadeer yi ak fipp yu MFDC. Xam nga ne dañ nekk ci ab opération bu nga xam dañuy xeex nañu daggee garab yi te awul ci yoon ca suñu digganteex Gambie. Foofu nag jokko, maanaam xeex am na suñu digganteex waa fipp yi. Xam nga ne altine waxoon nañ am na ñaari takkadeer yu nga xam ne faatu nañ ci. Waaye nag juróom-ñeent lañ wax nañu ci ay militaires sénégalais yu nga xam ne xamuñu fu ñu nekk, ñu ngay njoxtu ni waa MFDC ñoom ñoo leen kidnappé. Mu mel ni kon Mamadou Lamine Diallo, député la sa pencum ndawi réew ma, nee na ne lii dafay firndee ne kon maanaam élection yi na mu doxalee nii dafay firndee ne kon nag nguur gi fi nekk ñu ngi jëm ci safax witta, maanaam jeex na ba noppi, si yoonu jeex la ñu jëm. Ayca, foofu la yéenekaay bi génn. Ñu dikk ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa ñëw ci gouvernement bu yees bi nga xam ne warees nañu ko taxawal, def ab taxaw seet nag kan moo war a nekk premier ministre, premier ministre bi nan la war a mel, ndax dañu koy tànn ndax législative yi ñu jëm. Kon nag politique lañ fa war a teg wala koo xam ne liggéeykat dëgg la, ndax président Macky Sall dafa soxla bilan.
Lañ fiy teg.
Premier ministre bu nekk nag, yow profil bi nan la war a mel? Ah, foofu profil bi politique la wala koo xam ne ni liggéeykat dëgg?
Liggéeykat a ko war de.
Moo ko war a soxla fu mu nekk, moom la soxla.
Parce que xam nga jàngat boo xam ne dañ koy fàtte te rappelé nga ko sànq.
ay législative la
Ci benn si diggante 6 mois, Macky, le président Macky Sall da ci am ñaari jël yu doy waar. Mars.
Ak
li xew, c'est assez révélateur en fait. Donc jàngat bi ci am mooy mu jéem a liggéey pour jéem a Oui, les aspirations.
defaraat toog. Yàlla baax na, xëj na message boobu dina ko dégg, message bu mujj bi nii. Sa Tëngéej ba tey dafa ñëw ci Walf Quotidien, mu ne Ismaïla Madior Fall kon dañu ko fa dóor. Du samay kàddu nag, yéen a kaay bee ko wax ne xam naa ne su may wàcc ñu may oo ñu ne ma yaa wax ne Ismaïla Madior démb loolu lañ ma wax di waa Yeewi yi woo ma ñu ne ma ah léegi yaa wax ne non, waa Bennoo yi la ñu woo ma ñu ne man maa wax ne dañ dóor waa Benno Bokk Yaakaar ci conseil départemental bi, alors que ne Omar Ciss moom moo ko wax ci benn réaction. Chapeau la lire. Omar Ciss moo wax ne ñoom ñoo gagné conseil départemental bi. Ñu oo sama xarit Ndeye Ndiaye naan kan waxal si sa xarit bi, moom ne na dañ dóor Souleymane Ndoye. Sénégal neex metti na torop.
Vraiment, vraiment.
Te Omar Ciss moom moo wax.
Maam ne leen Mansour moo ni dañ leen a dóor.
Waa déglu ngeen, wuy leen.
Voilà, dañ leen a dóor.
Ismaïla Madior Fall nee nañ dañu ko dóor, fu mu nekk dafay ak accroché wu ci ab recours. Loolu foofu la yéenekaay bi.
Ministre de la République dina bay xëccoo ci koo xam ne ci ñoo xam ne fulliwuñu fenn. Nga xam mu ngi jafandu. Comme la am Thiès jafandu bu la desee. Dañ laa dóor.
Bilaay wallaay. Ayca, ñu ñëw ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Vox Populi. Juróom-ñeenti takkadeer, maanaam militaires yi, ba fii kenn xamuñu fu ñu féetee. Nee nañ waa MFDC njortees nañu ni kon ñoo leen jël otage. Mu mel ni it yéenekaay bi dafa ñëw suñu gaynde yi nga xam ne am nañu ndam naam, waaye nag ndam bi daal defet la gën a xeeñ, parce que nag Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bëgg, Sénégal bi ne moom man ci réew Afrique yi ci wàllu football, footballagul. Kon lu tax ñu ne réew Sénégal bii de suñu équipe bi mooy équipe ba woon ba léegi nag xel dalagul daal ci te donte am nañu ndam ni kii démb. Yéenekaay bi noonu la ko gisee. Yéenekaay bi ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, seen lajj gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci élection locale yi nga xam ne si la ñu nekk. Yéenekaay bi dikkaat na sa Sud Quotidien ba tey ñëw ci li nga xam ne mooy sunu gaynde yi, seen ndam li nga xam ne am nañu ko, jàll nañu kon ci quart de finale yi. Juróom-ñeent si suñuy takkader manees nañu wax ne kon dañoo réer, militaires yi xamuñu fu ñu féete, ñaar jot nañu faatu kon ni ki rek ci altine ji. Kon jamono ji fantasiro fasanteeg sikkim gi metti na lool suñu diggante ak nag MFDC. Loolee la ñu wax. Indice de perception wàllum guerre gi fii ci réewum Sénégal, Yéenekaay bi ñëw na ci Sénégal ba nekk ba léegi nekk ci zone rouge, maanaam réew yi nga xam ne ger gi ba tey mu ngi fay dox di samp, maanaam samp fa ndënd. Kon nag war nañu ko xeex. Ñu dikk ci Réew mi quotidien, une victoire sans saveur. Kon nag ndam la bu nga xam ne ni am safewul. Loolu la yéenekaay bi ñëw jëm ci li nga xam ne rek mooy suñu jongante bi. Lan mooy xaar sunu maire yu yees yi nga xam ne ñoom ñoo tabb? Jël nañ photo monsieur le maire bu Guédiawaye, El Hadji Ahmed Aïdara, jël photo monsieur le maire bu Dakar, Barthélémy Dias, maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko. Lan moo leen di xaar waaye Yewwi? Kon nag fu mu nekk nii taxaw nañu tem, ñoom laaj nañu ñu jox leen ani lan moo leen di xaar ci liggéey bu nga xam ne dañu jëm. Ndax nag bu ñu fàtte ne ñoom waa Yewwi Askan Wi umpul kenn ne présidentielle 2024 la ñu dëgmal ñoom. Kon nag seen gestion ci local ñoom nag dana doon lu nga xam ne peut-être mën na impacter ci li nga xam ne moom la ñu bëgg. Bilan ba ndax dana antom déet, li ci kanam raw li gët. Waaye lu mu ci mënti doon, Yewwi Askan Wi fu mu nekk nee nañu ne maire bu Ñanga bu dafa def hold up. Kon dafa mu nekk dañu ko téye. Moom dañ ko fal waaye dañ ko jàpp fu mu nekk nii. Mi ngi si ginnaaw, mi ngi si ginnaaw, mi ngi si kon caabi daf ko féete ginnaaw pour le moment.
Ñanga Casamance la.
Ñanga, je pense que foofu la ne. Man nag xam nga Ñanga fu mu ne. 9 si ay soldats la ñu jàpp, la ñu moo ñu réer ba léegi xamaguñu kon fu ñu féete. Yéenekaay bi daf fa ñëw. Moussa Baldé mu mel ni kon nag bu fekkee am na waa benn bokk yaakaar wala fëgg dënnam, moom sa lay bokk, ndax moom dafa raafale ca goxam des sa gannaaw. L'info dafa ñëw ci lu am solo. Lan la li nga xam ne mooy waa Parti démocratique sénégalais di peser ci jamono ji sans Abdoulaye Wade? Parce que loolu nag ñëpp seetlu nañ ko. Élection yu mujj yi naam bokk ñu woon, amuñu woon candidat, je pense que présidentielle yi la. Waaye ñoom ci boppam bi Abdoulaye Wade ñëwee la ñuy doog a sentir am na PDS mi ngi yëngu. Élection locale yii nii gisuñu Parti démocratique, gisuñu maam Abdoulaye Wade, suñu góor gi national. Moo tax Parti démocratique sénégalais wax fa dëgg neex yàlla kenn sentiru ko ci élection yi. Amuñu ndam lu dul benn bu nga xam ne nee na ñu ngi koy xëccoo, def naa sa jidda caaroy kaw. Fu mu nekk nii ñoom la ñuy wax ne foofu ñoom ñoo ko gagné. Loolooy laaj bi nag, PDS fu mu nekk nii la lay peser sans Abdoulaye Wade? Yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu. Waaye PDS, AFP, Réew mi, yooyu yëpp, Parti socialiste, parti yu yàgg yi, parti cosaan yi, lan la ñuy peser fu mu nekk nii?
parti traditionnel,
Loolu jar na def ak taxaw seetlu. Loolu lu am solo la. Khalifa Sall dafa jël revanche am de fu mu nekk nii, ndax nag mënees nañu wax ne fa nga xam ne fa lañ ko néewaloon doole, jëloon nañ mairie Dakar ci moom. Moussa Sy wan ka gannaaw, def naa ak banda de ah moom it waa ñu bëri dañ ko trahiroon, waaye fa ñu ko trahiroon yëpp fu mu nekk ay élément am ñoo fa toog. Kon nag Khalifa Sall jëlaat na mairie bu Dakar jaarale ko ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Kon nag dóor fayu, kon nag fayu na ci façon am. Ñu jeexalee ak ki nga xam ne rek moo di Barthélémy Dias. Dakar fu mu nekk nii de, bu ñuy wax wàllu politique dëgg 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 dëgg, Barthélémy Dias nag fu mu nekk moom moo taxaw. Fu mu nekk nag moom mooy chef, mooy dicté ay loi am. Yéenekaay bi foofu la génnee. Kon nag Yacine Wade, Macky c'est kiif kiif, fin de règne. Yéenekaay bi ñëw na si loolu nag waxuma ko.
2009 de lii moo daloon Ablaye Wade. Dañ ko bàcc grande ville yi.
liñ ne fu
Et puis tendance boobu mooy continuer.
Ne doy na waar de fu mu nekk de, gars yi dañoo yeewu de fu mu nekk nii. Comme Yewwi Askan daa mel dañoo yeewu, ñëpp yeewu fu mu nekk nii.
Waa doo génnee Odia.
Odia ma jox leen kax maam góor Jazaaka, wax nga dëgg. Maam góor Jazaaka, maam góor Jazaaka, maam góor Jazaaka nee na nañ génne résultat yi parce que mënul liggéey la muy liggéey sa Tëngéej ba pare Am ci jàpp ne am na ci ndam ba pare ñu bëgg téye résultat yi.
Franchement, te dafa liggéey. Waaw.
Nañ génne résultat yi parce que seen droit la, te du ñu nangu nag Tëngéej ñu fay teg koo xam ne nii da lay wóor ne ñoom ñoo ko gañe. Sànq Baye Mor mu envoyé message ne Tëngéej moom bato ba amul capitaine la, yegg seeguñu foofu. Résultat bi génnee nañ xam ndax am na capitaine wala amul capitaine. En tout cas maam góor moom nekk na capitaine u boppam.
Ay marteau la.
Martu la yor.
Ok.
Waaw, ndem si yàlla si maître Mbaye Jacques Diop, xam nga moom Seydou Diouf moo nekkoon tête de liste am, waaye dañ leen fa dóor ndeysaan. Moom dañ leen fa dóor. En tout cas maam góor.
CPC.
Waaw, PPC waaw.
PPC.
Waaw, ñoom en tout cas maam góor nee na résultat yi nañ ko génne fu mu nekk nii. Jot na nag parce que ni mu yéexee nii dafa mel dafa am lu ñuy waajal ci suuf te loolu la ñuy bañ. Ah Yacine.
Waaw.
Léegi xanaa fekkee ma ci boole.
Youssou Ndour. Fekkee ka ci boolewaat ci local yi. Mais fekkee ma ci boole amuloon fenn fu mu taxaw. Amuloon benn local mu doon xëccoo.
Fekkee ma ci boole, non, gardé wul kii ma.
Moom.
Gardé wul doxalinam, daa mel da koo fonk benn yoon ci biir yëf yi rek.
Da koo seeyal.
Ah, je ne sais pas.
Fekkee mënoon na ko ci boolewaat ba léegi.
Ma gëj a dégg activité ma moo tax.
Mënoon na ko ci boolewaat ba léegi.
Odia, ñu ngi lay nuyu au passage. Vous faites un excellent boulot encore une fois, Odia.
Léegi gëm sa bopp,
C'est bien. Merci beaucoup, Mamadou Fofana.
Ba suba ak jàmm, dégg nga. Ay ca Birahim, tey da ngay toog nag ñu commentaire ànd ak Hadj Mansour. Joxal Hadj Mansour titre yi, xam naa liiru ko woon.
Mais bariwul titre yi nii.
Ñu jàll si xibaar yi léegi.
Yacine, sama tubéy bi ñuy commenté moom lay ree fu mu nekk nii. Jërëjëf. Ay ca Yacine, ñu bàyyi la nga dem daani café. Yacine baaxul. Ay ca de waxtaan bi ci ànd ak Birahim Diadji Touré ak le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Juróom-ñeenti ci ay takk der lañu, cinquième détachement sénégalais bu mission CEDEAO bu Gambie la ñu bokk. Nee na mënees nañu wax ne dañoo réer fu mu nekk nii gannaaw opération de sécurisation bi ñu doon amal ci daggum garab gi ñu doon maanaam xeex foofee ca frontière Sénégal Gambie. Nee nañ waa MFDC ñoo fa jaar. Leeral yi dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo.
Mel ni situation bi mu ngi wéy di compliqué ci cinquième détachement sénégalais bu mission militaire bu CEDEAO nekk ca réewum Gambie. Li koy firndeel mooy depuis démb ba tey ay accrochage éclaté.